Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Mbokk yi, jàppale ni incha Allah fii ak ëllëg dinañu nemmeeku déjà ci guddi tey ji piix goo xam ni dina laal gox yu bëri ci réew mi. Ëllëg tamit ci digg bëccëg, tàngoor gu xaw a jéggi dayo tuuti dinañ ko nemmeeku, wala boog dinañu wéy di ko nemmeeku ci gox yi féetee ci biir réew mi. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci ngeen indi tey ji. Bu ñu woyee animation bi ci faram fàcce bi, di ngeen gis ni incha Allah ba léegi dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu xaw a tàkku ci guddi tey jii, xaw a desaale fi sax ba ëllëg incha Allah, rawatina ci gox yi féetee bët gànnaar ak i soow, ànd ak ngelaw goo xam ne dina jóge géej nar a ëpp gox yi féetee ca boori géej googu. Ca noonu nag, prévision guddi tey jii ci wàllum température, dinañu gis ni dinañu gën a yées 20 degré ci gox yi féetee ca boori géej. Température 10 degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy yaakaar am diggante Thiès ak Mbour ba sax boori Saint-Louis. Te bu ñu xoolee Ndakaaru moo nar a am température bii gën a néew incha Allah tey ci guddi, nar a toll ci 10 degré ak juróom-ñaar. Lu ñuy gën a dugg si ci réew mi, température yi di yokk tuuti, ndax 20 degré lañ yaakaar am diggante Louga, Diourbel ba Fatick, ngeen baal ma, ba sax boori Kaolack. Te ca penk nag incha Allah température yi gën a kawe foofee lañ nar a féetee. Matam ak Bakel dinañu am ay température nar a weesu 20 degré ak ñett, waaye minimalu Tambacounda moom dina toll ci 20 degré ak juróom. Te bu ñu wàccee ba ca Kédougou, 20 degré ak juróom benn lañ fay yaakaar am. Ca noonu nag dinañu gis ni asamaan si dina am tuuti niir, waaye tamit am zone yoo xam ni incha Allah dana leer. Ca noonu bu ñu demee ba ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor lañ nar a nemmeeku bu baax ci gox yi féetee ci digg réew mi, ca penk waaye tamit ca bët saalum. Di ngeen gis ni température yi dinañ weesu 30 degré ak juróom baa ñu am lu tolloog loolu, comme ni ngeen koy gisee ca boori Sine Saalum bi, jàppale tuuti Jurbel. Waaye ca Kaffrine température 40 degré lañ fay yaakaar am incha Allah ëllëg ci digg bëccëg, te mooy doon température bi gën a kawe. Ca noonu penk ba léegi dina wéy di tàng ak ay température 30 degré ak juróom-ñett ca Matam, wala 30 degré ak juróom-ñeent fële ca Bakel, ca Tambacounda ak i Kédougou. Bët Saalum tamit tàngoor gu xaw a metti tuuti dinañ ko fa nemmeeku ak ay température yu nar a weesu 30 degré ak juróom. Ca noonu nag Ndakaaru ak i Saint-Louis, xaw a laalaale sax tuuti Thiès ak Mbour, foofee la température yi nar a gën a yéesee. Te ca noonu nag dinañu nemmeeku péex, rawatina ca boori Ndakaaru, ak température boo xam ni ci 40 degré ak ñeent, 20 degré ak ñeent la nar a toll comme pic. Ca noonu ngelaw gi dina jógee géej nar a ëpp gox yi féetee ca boor boobee, ànd ak tamit incha Allah asamaan soo xam ne du muy am ci niir narul bëri trop incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Mbokk yi nag, lii moo newoon seen xibaaru météo wu tey jii. Dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.